Tons jaay ko doole, ndax Tons moo nekk ci réseau yi, Tons mooy taf, Tons mooy teppi. Ànd koog naafiq yi ak caga ji nga xamante nii dañoo lang Europe, mënuñoo ñëw Sénégal. Depuis 1900 ba léegi na nga Europe, ay mekon problème gel bii tunga ne du teew ñuy netaal. Kii mooy Oulimata Diop, 600 000 xawma 500 000 yi ngeen doon dégg ne dan ko ko may ci kaw live, te moom après mujjul jot 500 000 yi. Ba fii may waxee ak yow, mi ngi nii, yéen a ngi nii. Nga dama bëgg mu leeral leen kaa bi naka la demee. Ngeen tapoter leen ma live bi balaa live bi di dagg, ngeen partagé, kenn ku ne partagé. Oulimata Diop, nuyu naa la. Tons moom du ma la wàcc.
Maa ngi delloo ziar ba, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Yitte yi ñu ngi nii rek.
Alhamdulilah. Léegi dama bëgg léegi nga nett léegi lépp A ba Z, maanaam yow sa diggante ak Tons, fan ngeen xamante ak nan ngeen xamante yéen ñaar.
Balaa may commencé li may wax rek, dama ciy wax sama digganteeg Yàlla, ndax ku dee ak sa bàmmeel, te loo jëf sa àdduna rek moom ngay fekk ci sa bàmmeel. Du ma wax lu dul dëgg, te su nekkee tey ci live bi damay wax loo xam ne lu dul dëgg, yal na ma Yàlla jël ci guddi si. Man ñaan naa ko Yàlla suñu boroom. Ñu Sénégal nag lu ko yàq tey, ñu bari duñu ànd ak yow, mais man xamuñ ma, mais man xam naa may kan, waa fu ñu xam nañ may kan. Ndax fii ku nekk rek sa bopp nga xam. Tons nag daf ma ëpp ay nit, moo tax mu jaay ma ci àdduna. Ñu doon seetaan suñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, ndax ku dee ak sa bàmmeel.
Fan nga xamanteeg Tons? Noo xamanteeg Tons?
Tons ci TikTok bi, te luñ sekkoon dañ doon liggéeyante benn sanc, kooku Nafi la tudd, te ku dugg ci kontam di nga xool Nafi liggéey bi ak vidéo bi ma ko defal lépp. Man nag.
Maanaam nan nga xamante, noo xamanteeg Tons? Da nga dugg ci live am?
Waa, dama dugg, dama ko mës a, avant may dugg ci live am, man mësuma koo gis muy saaga, ndax loolu mooy bi ñuy waaj korité la. Ma dugg.
Korité bii passé.
Korité bee passé, ma dugg ci live am.
Bii passé wala bële passé? Bii passé wala bële passé?
Non, bii passé nii, bii passé. Man yàgguma koo xam noonu.
Yàggoo koo xam, ok, loolu laa bëgg a dégg.
Après biñ defee loolu, man après koo xam ne Nafi la, suñ côté kër la dëkk, moom dañ koo ëmbal quatre doom, xelam neexul noonu, te fu muy fanaan, ku dugg ci live bi xool lu muy wax di nga gis néeg bi. Après ma taal sama live ne ko: "Tons, ah Nafi de, dama bëgg ñu defaral ko fii benn néeg, ndax xale yu góor yi dañ koy sàkkal pexe, ndax dafay yuux ay 4 heures du matin, te man jigéen laa." Ay comprendre boobu man maa ngi Mbuur di liggéey. Ma ñëw ci korité bi, période bi, ma ne ko: "Ah man de am na ku ma xam Tons, dinaa la booleeg moom mu jàppale la." Ah, biñ defee loolu première fois, ma won ko néeg bi, ñëpp, àdduna ñëpp di xool. Barki alxuraani karim, su nekkee li meex du dëgg, Yàlla bu ma fekkee suba teel man Oulimata.
Boobu néeg bi boobu yow yaa ko defar wala nga ko
Non, dama ko woon, néeg bi dafa yàqu woon, am ay bagage, ay mbalit, kenn mënu faa fanaan.
Ok, d'accord.
Biñ defee loolu, ah mu ne: "Oulimata," ma ne ko: "Naam." Ma ne ko: "Néeg bi de mu ngi nii, gars yi defal ko cagnotte lu mot 500 000." Biñ defee lu mot 500 000, mu ne ma: "Oulimata, demal ci borom matelas yi." Ma dem direct ci borom matelas yi, ñu jëndal ko matelas, ñu jëndal ko ay drap, ñu def ko direct en live. Mu ne ma: "Ndax ma wéef la xaas bi?" Ma ne ko: "Noonu, xaas bi wéef ko direct borom matelas bi, ndax man lu may def day leer, ndax xaalis seytaane la te dara fëkkul samay bët." Biñ defee loolu, ñu wéef borom matelas yi, ba ñu wéef ko, ba ma jot matelas yi, ba won ko ko direct ba mu gis ko, mu ne ma: "Dangay dem ci borom quincaillerie bi." Biñ demee ci borom quincaillerie bi, nu mu tudd, ñu jël fa camion suuf, ay ciment, ay béton. Après affaire yi sanc bi yëpp, avant boobu ci suuf, man ak Tons dañoo wax, ñu ne nañ def comme ça affaire yi néeg bi ñaata la. Kuy defar néeg bi, bi mu defee ba mot 500 000, mu dem ci borom quincaillerie, mu ne ko 500 000, mu ne ko: "Néeg kese 500 000? Xaaral ma avance agum la 200 000." Mu avance ko 200 000. 200 000 yooyu ñu jox ma ci suuf. Suñ duggee ci lii TikTok am dinañ ko gis. Man ñuy commentaire duma leen lijjanti.
Non, yow bul xool commentaire yi, waxal li nga war a wax.
Non, duma ko xool.
Ñoom dañuy yebal ay nit ñuy bind. Voilà, donc bul focaliser wu.
Xoolal. Lu waay def bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom, duma tontu.
Man xam naa maay kan fi ma dëkk. Xam nañ ma.
Nit ñaa ngi lay déglu te nit ñi ñooy jugé, nit ñaa ngi lay déglu.
Voilà, déglu leen wax bi bu baax. Biñ defee noonu, ñu commencé defar ay muul, defar lépp, boobu tabaxaguñ. Deuxième fois mu ne ma: Olimata, nañ gaaw ñu defar néeg bi, koo xam ne xelam wóorul. Na ne ko ok, amul problème. Ah, biñ defee loolu, ñu dem, affaire bi neex, mu def ay maçon, mu wax ak maçon yi, maçon yi ne leen 200 000 la. Mu ne ko ok, après dañ leen di avance 100 000, yeneen 100 000 yi néeg bi su paree après ñu jox leen ko. Après mu ne ma: Olimata, chaque jour su waxee maçon yi lan moo leen doy, ma ne ah tons ex doo joxe 2000 wala? Mu ne 2000 baax na. Ma ne ko waa 2000 baax na. Ma leen di toogal maçon yi, luñ ma jox ma jël ay facture yëpp won ko ko. Biñ demee noonu ba ci diggante bi, problème bi fu muy ñëw, jour boobu duma ko mos a fàtte, Mame Bousso, ñu ne xaw ma gagné na ay millions, moom mu ne day bàyyi cagnotte. Ku tudd Mouhamed Diallo, su nekkee ci live bi wala mu xool.
Kan mooy Mame Bousso?
Mooy Mame Bousso te mu nekk ci TikTok bi, te mu gagné woon, ñu joxoon ko ay millions ci TikTok bi, mu ne day bàyyi. Après jour boobu ci suba sax dafa ne nañ muul. Biñ defee muul, mu war a fay maçon yi 30 000. Mouhamed Diallo entrepreneur bi moo ma fay, moo fay maçon yi 30 000. Bi mu leen fayee 30 000, ñu dem ba ci diggante bi, koo xam ne xelam wóorul. Après deuxième fois bi, bu ñuy tabaxaat, ne dañuy jënd ay liyaat ciment pour raax, pour yéegal. Mu ne ma naa dem ci borom kenkeeri bi jël fa ciment ak camion suuf lu mot 200 000. Après biñ ketee ba ñëpp jox leen 200 000, mu ne ma: Olimata, dinaa la ko envoyé ci suuf. Ñu fekkee woon live bi, suñ fi nekkee nañ wax. Ma ne ko amul benn problème. Ñu wàcc, ma ne ko tons, mu ne ma ne ko ah, borom kenkeeri bi de mu ngi laaj ci xaalisam. Mu ne Olimata, man de dama demoon di live. Ma ne ko damm. Mu ne Olimata, mot naa la bàyyi. Sama mag yi ne ma: Oli, tee ngaa def ndànk, ndax ñi nekk ci réseaux sociaux de mooy loolu. Ma ne ko amul benn
Olimata, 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 bala ngay dugg foofu. Moom jox na la 200 000 nga fay borom kenkaayar bi.
Deuxième fois joxuma ko, daf ma ne dina ma ko envoyé ci suuf.
Non, Xaaral, dama ne xaaral, première fois jox na la 200 000.
Non.
Nga fay
Direct waa daf ko wéef direct borom kenkeeri bi.
Direct borom kenkaayar bi, nga jël fa ay matériel, ñu dem.
Mooy première bu ñuy commencé tabax bi, première fois.
Tabax, waaw. Loolu 200 000 yooyu tabax na ko ba mu àgg.
Non, moom lañ muulee.
Moom nan moo lay léegi tabax bi, léegi mu joxewaat beneen 200 000, muy 400 000.
Non, benn yoon la ma jox la wéef direct borom kenkeeri bi. Deuxième fois daf ma ne, deuxième fois, déglul, deuxième fois daf ma ne jëlal camion suuf ak ciment ak béton ak weñ, ma won ko ko direct en live. Mu ne ma dinaa la envoyé xaalis bi ci suuf. Ma ne ko amul problème. Ñu toog 3 jours, ma ne ko tons, fekk ñu ngi gas, xaw ma suñuy gas pour commencer sanc bi pour néeg. Ma ne ko borom maçon yi de ñu ngi laaj xaalis. Mu ne ma gas dafa métti, Wave yëpp ak sama téléphone. Mu ne ma xaaral ma envoyé la 20 000 nga avance leen, ndax gas dafa métti, mais nañ gaaw. Ma ne leen fii de mënut a gaaw ndax suuf bi dafa dëgër, mais il faut que ma ciy wis ndox pour mu gaaw, ndax man maa gënoon yàkkamti pour dem liggéeyi. Biñ defee loolu, ah, ma toog, ma ne ko waa tons, doo en jox maçon yi xaalis? Mu ne maçon yi defuñ loo fi, defaguñ fi loo xam ne dañ leen di ay avance ay 100 000, nañu liggéey. Mais loo xam ne waxoo ko ci kaw live, ci suuf la ma doon jël ñuy wax. Kon gars yi nan lañ koy xamee? Nañu waxante dëgg. Ma ne ko ok, amul problème. Ñu dem ba ci diggante ba, koo xam ne xelam wóorul laala, tabax nañ tabax ba mu jëm si kaw, ku dugg ci kontam na nga gis vidéo yi yëpp daf ko fa dugal. Ba tey envoyé ma xaalis bi, 200 000 ak xaalis si borom maçon bi. Biñ defee loolu, après kër koo xam ne xelam wóorul, magam bi ñëw.
Maçon yi ñaata la leen waroon a jox?
Maçon yëpp 200 000 lañ waxoon, mais dafa leen waxoon ne daf leen di jox 100 000, mais soixante quinze Non, 75 000 première fois, 75 000.
Jox na leen 100 000. 75 000. Après mu joxaat leen ñaata après mu wala geex na?
Non, après néeg bi eggali wuñ ko woon.
D'accord, kon mu des 125 000 foofu.
Voilà.
Néeg bi eggul.
Koo xam ne xelam wóorul, dañoo jaay kër gi, yaa ngi comprendre? Biñ jaayee kër gi, après ma yéeg ci kaw live bi, affaire bi métti ma trop, may raconter di jooy ne ko kër gi de jaay nañ ko, ba moom taf na di wax ne bàyyi leen xale nga. Biñ defee loolu, gars yi di bind ci commentaire ne Olimata de nañ ko defal cagnotte. Su nekkoon ñu nekk ci live bi ñu ngi suivre, nañ wax seen digganteeg Yàlla. Ñu def cagnotte bu ma 300 000, ñu jëndal ma congélateur bu 300 000. Man ak Ahmada ñoo àndoon Dakar indi ko. Biñ ko indee ci kër gi, bi ñuy ñëw ci yoon bi, ku tudd Mohamed Diallo ne Olimata lu muy def dafa rafet, commencé di ma lii daal.
Pare ne Olimata dinaa ko envoyé suba incha Allah 500 000, su nekkee Mohamed Diallo entrepreneur.
Kon jot na la, yow jot na la jëndal frigo buy jar 300 000.
Buy jar 300 000, te dañ ma kaa kañotal, ñu ne pour ma ciy jaay ay jën, pour ma ci jàppale koo xam ne xelam warul daal.
Kon yow, waaw, yow kon au moins yow tu es bénéficié tina waay, c'est bon.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Ma ne ko ok, ma ne ko ah man de ñaanuma. Ñu ne noonu nañ def loolu rek, ndax yow liggéeyatoo, dangaa toog te amoon da nga amoon borom kër mu génn àdduna, nga téye benn xale, nga jàpp ci congélateur di jaay. Mu ne ma Foundiougne lan moo ciy gën a dox? Ma ne ko ah jën de dina fi dox. Mu ne ma dox jën dina fi dox. Ma ne ko waa. Mu ne ma ñaata mooy doy? Ma ne ko ah man de bi ma laajtee coupé jën yi ay 200 000 lañ wax, mais man xaw ma ndax man dama doon jaay ay fruits de mer boobu xamaguma ko, ay sipax, ay paañ, ay tuufa, di ko dugal ci TikTok bi. Mu ne ma amul problème. Mohamed Diallo ne suba Olimata dinaa la envoyé 500 000. Mu ne ko déedéet, bu ko envoyé ci numéro am, envoyé ko ci sama numéro, ndax man maa tax ngeen xam ko. Mohamed Diallo ne amul problème. Ma ne ko tons loo def baax na, ndax man mosuma saaga, damay wax sama digganteeg Yàlla. Xuloo nañ de, mais tamit lim ma jëfal dama koy wax, ndax duñ xuloo rek ma gis jëf bu baax bi may defal ma koy sànni ci ginnaaw. Non, kon du ma gor. Avant boobu dafa waxoon ma ubbil ko compte Wave. Déglul bu baax lu ma lay wax, compte Wave. Ma ne ko, mu ne ma bii dafa plafonné pour ñu continuer cagnotte, ñuy tabax néeg bi. Ma ne ko ok, amul problème, mun naa la kaa ubbil fii. Ma dem yóbbu sama carte d'identité, ñu ne ma munumaa ubbi sama carte d'identité ñaari Wave. Ma jël sama carte d'identité yaay Fatou Sarr yóbbu ko ci borom Wave bi. Mu ne ma nañ la ubbil carte, mais après yow suñ la laajee code oo ma nga jox ma borom Wave bi, ma jox ko sama code. Ma ne ko ok, amul benn problème. Bi mu ootee, man waxuma kotam, damaa oote rek Modou Fall bii suñu koñ la dëkk, ma jox ko mu wax ak moom. Xam nga Wave bi daf ko def direct ci téléphone am, man awma si accès, ndax man binduma code, defuma ci dara, dama ko ubbil rek comme nu muy ubbilee nit ñi Sénégal Wave, man noonu laa ko ubbiloon. Te loolu pour lan la woon? Pour affaire yi Nafi bi moo taxoon ma ubbil ko, mais nekkul pour dara.
Mais mbaa xam ngeen loolu nga def risque la.
Non, risque la, mais man xaw ma ci woon dara, ndax loolu yëpp xalaatuma ko ci woon. Wax dëgg fa Yàlla, benn def naa erreur. Première fois bi ñu defee loolu, ma dem Djiffer avant Mohamed Diallo bu mu ne daf may jox 500, tons ne Olimata xale la, mënul téye xaalis, dinaa ko dugal par ndànk-ndànk. Ma ne ko amul première fois boobu bokk la xaalis maçon yi 500 000 Mohamed Diallo may ma, mu Wave ma 200 000.
Ah yow moom bénéficié wu nga ci, yow moom yaa ngi doon lekk moom, wax dëgg Yàlla.
Non, mooy ci 500 000 yi Mohamed Diallo jox ma.
Wax dëgg la.
Ma dem jënd ci jën, jën yooyu yëpp dugal na ko ci kontam. Ma dem Djiffer ne ko tons, ah man de maa ngi nii Djiffer di ko woon jën yi, nit ñi di ma wax kees bi. Buñ demee transport bi muy 15 000, yoratuma, ma oo ko direct, benn xale bu góor may ma 15 000. Moom muy tagg naan su la sañ yow su nekkoon yow yaa ngi jaay jën, yaa ngi def lu nekk, ay dama laa bëgg nekk comme ça di wax daal, ndax sekkoon nañ jàmm daal, yaa ngi comprendre. Biñ defee loolu compte Wave bi, avant boobu Wave daf ma woo ne ma Olimata ana sa yaay? Ma ne ko sama yaay mu ngi nii. Mu ne jox ma ko, ma def ko haut-parleur. Mu ne ndax sa yaay moo joxe accès ñu ubbi ñaari Wave ci carte d'identité? Ma ne yaa waxal waaw, sama yaay ne waaw. Après ñu joxaat ma code, ma oo ton si numéro France am. Ma ne ko code bi lii ak lii la, mu bind. Mu ne ko ok, ñëw na. Bu muy njëkk a def live dañoo tëjoon, mu oo ma direct en live, mu ne compte bi dafa am problème, taxawal. Bi ma ooyee waa Wave, ma ne leen waa ñun ñoo ubbi Wave bi kañ. Mu ne ma ok, amul problème, ñu débloqué compte bi. Biñ débloqué compte bi première, mu def ci keneen cagnotte muy 60 000, mu juum envoyé ko keneen. Boobu ma nekk Djiffer, mu oo ma jotuma. Bete bete moo ma oo ne ma Olimata, tons nee na nga oo waa Wave nga annulé xaalis bi, ndax moom munul oo waa Wave, yow yaa téye carte d'identité bi fii. Ma oo waa Wave ne leen damaa juum, tons envoyé ma numéro ci kum juum, ma jox ko numéro bi, ñu jëlaat xaalis bi delloowaat ko tons 60 000. Déglu wax bi bu baax, te ku bëgg lu leer na dugg sama compte gis ay annulation, ndax Wave du fen. Deuxième fois mu envoyé ma 200 000 pour ma fay borom kenkeeri bi. Avant boobu Wave bi dañ koo bloqué, mu oo ma Olimata, Olimata gaawal léegi nga indil ma sama xaalis. Ma tiit ne ko ban xaalis laay indi? Mu ne ma dangaa sàcc xaalis bi. Ma ne ko tons bul waxee noonu. Ma ne ko yow première fois waa Wave bloqué woon nañ compte bi, nga oo ko, ñu oo ma, ma débloqué ko, kon xaaral defal ndànk.
Mu jël vidéo yi envoyé ma direct, mu taf sama photo ne Oulimata sàcc na xaalis borom kenkeeri bi.
Xaalis borom kenkeer bi ñaata la?
Non, mooy 200 000 yu mu defoon ci compte am. Nee na man maay changé ay code. Man nan laay changé ay code? Dama yor application bay changé ay code. Nañ leen waxante dëgg.
Ah, ci compte Wave am la gis ne moom sàcc nañ ci 200 000.
Non, sàccuñ 200 000. Dafa ne dafa ma tuumaal, dafa ma ne dafa yéeg ci kaw live bi comme ça waa Wave xaalis bi nu muy duggee moo leen jaaxal, ñu bloqué compte bi. Yaa ngi comprendre bu baax fi may waxee? Mu oo ma ne ma: "Oulimata, yow yaa bloqué sama compte bi." Ma ne ko: "Tons," ma ne ko, "bul waxee noonu." Ma ne ko: "Yow, première fois bloqué nañ ko." Ma ne ko: "Taxawal ma oo waa Wave laaj leen lan moo xew." Mu ne: "Gaawal léegi léegi fay live bi." Ma yéeg oo waa Wave, waa Wave ni ma: "Yow, xaalis bi nu muy duggee?" Ma ne ko: "Man ku ma ko ubbil Tons la, mu ngi France, day def cagnotte ci numéro bii." Avant boobu mu taf sama photo ne Oulimata bu dëkk fu ñuñ sàcc na xaw ma lu mot xaw ma ñaata, tat compte bi ay 200 000 la fa nekkoon.
Ñaata la la jiiñ ne yow sàcc nga ko? 200 000 la jiiñ wala ñaata la jiiñ?
Nee na xaalis bu bëri la wax, xaalis bu bëri, vidéo bi xaalis bi bëri la wax. Yaa ngi comprendre? Bi ma envoyé 200 000, ku bëgg lu leer dugal sama compte nga gis ay annulation ma kap. Après bi ma envoyé xaalis bi ba pare de, daf ma envoyé 200 000, gaawantu ulay si numéro bu mu ko lii, mu annulé ko 017 bi. Mu ne ma: "Demal jëli xaalis bi nga fay borom kii." Avant may dem, ndekete yoo xaalis bi annulé na ko. Ñii ne ma: "Yow, xaalis nekku fi de, annulé nañ xaalis bi." Ma ne la: "Annulé?" Ñu ne ma waa. Mu doon ay dëgg te dañoo annulé. Nañ dugg sama compte xool. Man xanaa nag Bada ma doon jigéen, yow Tons, nañ waxante dëgg. Tons, man dinaa sàcc xaalisam? Man xale bu ndaw ma doon jigéen, war a defar sama avenir, ma ne maa ngi sàcc si TikTok bi. An nan laa koy sàccee? Nu ma awma accès ci Wave am di sàcc, di changer ay code? Application bi dama ko téye bay changer ay code. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Man damay wax sama digganteeg Yàlla te Yàlla tax, te xaw ma suba dinaa yeewu, xaw ma.
Léegi yow Tons ñi mu doon defal ket, kon xaalis bi ci Wave boobu la ko doon dugal.
Pour te dire vrai, man damay wax sama diggante ndax tuumal na ma lépp day leer fii, sutura amatu fi. Ndax Tons moom Wave yi suñ doon ñëw, message yi si man la ñuy ñëw direct, mais man awma accès ci Wave bi. Yaa ngi comprendre? Man maa téye woon téléphone bu ndaw bi dugal ci puce bi. Déglu leen bu baax li may wax. Tons day def ne def leen live, ay 500 000 di nekk ci compte bi, mu ne 50 000 sa gaaw leen dugal leen, 50 000 moo fi ne. Ma ree noppi.
Maanaam nga ne compte bi da doon am ñaata?
Ay 500 000. Su paree jël xaalis boobu vidé waat ko ci beneen numéro.
Ok.
Tons, puce bu ma ko ubbil Bada, nit ñi suñ ko wéebee ci sama puce bi, day jël xaalis bi dugalaat ko ci beneen compte Wave am. Yaa ngi comprendre bu fi may waxee?
Léegi yow lan moo tax yow nga xam loolu ba pare après nga ànd ak Tons ci loolu?
Non Bada, moom laa dama la ne Tons bi may dugg ci moom, jukko yi xaw ma ko ci. Déggoo ma ne la ci korité bii laa ko xam.
Waa mais attends, xam nga Tons tey bu ketelee kenn, kooku am 500 000 wala 1 million, mu taxaw ci kaw live yi ne moom 50 000 la dajale gum, daal di koy jox kooku. Yow boobu yaa ngi toog di seetaan. Lan moo tax yow bu ko defee benn yoon, defaat ko, defaat ko, lan moo tax yow maanaam yoole woo loolu, kalaate woo ko?
Bada, daa mel ni comprendre fi may waxee. Moom avant ma koy ubbil Wave bi, commencé nañ sànce bi. Avant ma koy ubbil puce Wave bi. Avant ma koy ubbil puce Wave bi, commencé nañ sànce bi. Moom bu muy ne naa ko utal puce Wave bi, waxu ko ci kaw live bi, dafa ma oo direct ci numéro France am. Déglul bu baax, suba teel man maa ko uti, maa ko ubbi bikit Modou Fall. Biñ jaayee kër gi si la problème yi commencé. Yaa ngi comprendre? Après si laay gis ay message, ndax première fois Mohamed Diallo entrepreneur bi daf ma oo ne ma: "Oulimata, ndax Tons jox na la 500 000 yëpp?" Ma ne ko: "Ah, man de damay bañ a wax ñu foog ne bëggee la wala jaxase leen, te du loolu." Mu ne ma: "Oulimata, man maa la may xaalis bi." Ma ne ko: "Ah, Tons de ci xaalis bi jox na ma ci 200 000 ak sama bakkani doom."
Ana kooku, yaa ngi déggante ak moom ba léegi?
Nice. Mohamed Diallo nee na bés buñ la woowee wala problème wala ñu dem police oo ma. Man li may wax dafa doon dëgg te man dama am ay seede. Am na Tons vocal bi ma téye, dafa ne carrément joxuma leen nangam taan seen ndey. Vocal bi maa ngi ko téye, duñ laal nangam taan seen ndey. Yaa ngi comprendre? Moom lu tax mu ëpp ma làmmeñ, Sénégal yi jox ko, moo ma ëpp ay abonné. Man mu muy lu muy def nii, man xaw ma ko di génn di wax wala leneen, ndax affaire bi kuñ tuumalul rek Dangaa xamul lan mooy tuuma.
Léegi yow victime nga ci. Léegi ak ñan ak ñan yow nga daan gis ne ñii Tons doon na sàcc seen xaalis, doon na leen ketal ci kaw ba pare déclaré nangam.
Non, man non Man sama bopp laa xam. Man de man la jël, mais ñeneen ñi, wax dëgg fa Yàlla, man sama histoire bi ak moom, bi ma paree ci histoire bi, ci jour ba laa ko bloqué, ne ko muy pël may séeréer, yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Te Yàlla tamit tuumaal bi mu ma tuumal, barke Alxuraani Karim, su leerul àdduna, alaaxira dina leer.
Dëgg la. Léegi yow noonu nga def kon ba fay borom bitig beeg ña nga jëloon seen bagage yeeg yooyu?
Après man dama doon yëg ci live fii, mooy ñoom Jessica lii, ñoom Californie bi, ñu defal ma cagnotte ba Ahmada après affaire yi
Mais yow nga yaa ngi bëgg a miin cagnotte yi de.
Non, lu tax ma defoon, non. Man lu tax déedéet, cagnotte yi lu tax ma duggoon fa.
Cagnotte yi moom Cagnotte yi daa mel ni cagnotte yi tamit c'est bon de, waaw.
Non, cagnotte yi, déglul bu baax, cagnotte yi lu tax ma dugg ci, pour ñu fayal ma bor yi, ma nekk à l'aise, moo tax ma dugg ci. Cagnotte bi lu tax ma duggoon ci, pour ñu defal ko cagnotte koo xam ne xelam warul, moo tax ma dugg ci. Mais nekkul pour ma dem mu jàppale ma wala leneen. Avant moom maa ngi lekk, maa ngi naan, mais koo xam ne xelam warul, aw ma xaalis pour jàppale ko. Fii damay wax sama digganteeg Yàlla rek, ndax Yàllaa ma tiim tamit. Kenn saxaluma lem ba may wax. Nekkul dama ragal. Gis nga Tons, bi mu defee loolu, na gaa yi dem dugg ci compte am. Premier compte bi ma tuumal ne dama koo sàcc, daf ko effacé. Biñ defee loolu, man maa oo waa Wave ne leen Tons daf ma envoyé 200 000, annulé ko. Man maa oo waa Wave, man Oulimata, ñu bloqué compte am 017 bi, dañ koo bloqué. Biñ defee loolu, mu yónni Ulay si, Ulay si dem ci Wave bu mag bi, ñu ne ko dem oo leen Oulimata. Ñu oo ma ne ma Oulimata demal ci yoon. Barki Alxuraani Karim, dama dem ci yoon.
Kon yow kon yow fi mu toll nii, yow da nga bloqué compte Wave Tons.
Man Ndax lu tax ñu bloqué ko, daf maa envoyé xaalis, annulé ko, te dama wane samay preuve Wave, WhatsApp, dama wane samay preuve.
Yow nan nga def ban bloqué compte bi? Da nga woote rek wala da nga?
Waaw, dafa annulé xaalis bi, ma gis mu ngi annulé, ma oo waa Wave ne leen kooku di annulé xaalis bi, xaalis bi borom kenkeyri bi la, si lañ bloqué compte bi.
Léegi ci lañ bloqué compte bi. Léegi kon compte bi fi mu toll nii, yow yaa ko mën a jëli xaalis ba wala?
Waaw, si lañ Non.
Wala wala jël nga ko, waaw.
Compte bi lu tax ñu bloqué ko? Non, compte bi dañ koo bloqué, mais ba tey xaalis baa ngi fa. Compte bi Non, jëluma ko.
Jël nga xaalis bi yow wala jëloo ko?
Moom laa leex, moom laay egsi noonu. Xaalis bi laaluma ko. Biñ ma kañotalee, moom dañ koo oo ne ko ooyal Oulimata, ndax Oulimata oote na fi, ñu négocier, mu ne ootewul. Ma ne ko man du ma dem ci waa Wave di oote pour ñu débloquer, ndax waa Wave, nañ waxante dëgg ba dara, duñu am droit jékki bloqué compte Tons te amuñ problème, te amuñ ay preuve. Nañ waxante dëgg, fii yoon moo fi am. Tons su ma amuloon ak moom problème wala mu bañ a jël xaalis bi, kon Tons day dem ci yoon pour waa Wave delloo ko xaalisam. Nañ leen waxante dëgg, ngeen di déglu ay.
Non. Tons xam nga ne mënu la yóbbu ci yoon, parce que Tons mënta ñëw Sénégal, ndax am na fi ay plainte, mu ngi jàpp góor ñi di saaga, di yàq, di wax lu nekk. Tons xam nga ne duy neex ba mu wàcc Blaise Diagne, yow xam nga loolu.
Waaw, deuxième fois lan la def?
Kon Waaw, d'accord. Léegi waaw, léegi li ma bëgg a wax mooy yow tu es très intelligente, on dirait ku yeewu nga, parce que yow dafa mel ni xuloo bi dafa am rek, mu mel ni da ngaa teel a gént affaire bi, yow daw dem jiitu ko, bloqué ci compte bi laataa.
Waa Wave, ndax maa moom sama maa ubbi piis bi fii balaa mu may indil problème. Man maa tëj sama compte, am naa droit tëj compte Wave bi fii ndax maa ko
Waaw. Ma ne loolu, ma ne loolu laa wax. Ma ne yow kon yow dafa am loo préparé woon. Yow xamoon nga ne Xamoon nga ne diggante bi day yàqu, jeex na, nga daw dem bloqué ci compte bi, taxaw di ko xaar.
Fekk xaalis taxawu fa. Non.
Waaw, moom carte bandi la rek. Loolu c'est normal, c'est loolu. Non, tu as bien fait. Non, tu as bien fait, yow tu as bien fait, tu as bien fait.
Badara, est-ce que man xaw moon dañuy am problème? Dama la ne jour bi ñu amee problème, mu jël sama photo taf ko, compte Wave bi amatul xaalis. Maa oo waa Wave ne leen bloqué leen sama compte bi, soxlaatuma ko dara. Déglu leen li may wax bu baax.
Waaw.
Dégg nga fi may wax?
Dégg naa fi nga wax. Xam nga Tons, il est intelligent, doful. Tons bi mu demee bay taf sa photo rek, moom compte bu ci mënoon a dugg rek day jël xaalis bi ci nekk yi, parce que xam na ne yàgg yàgg di nga ko koji ji bloqué compte bi.
Non. Xaalis bi daf ko récupérer ba pare. Comprendre noo fi may waxee de. Moom suñ ko
Non, yow, non, yow sa vidéo bi mën naa ko tegaat. Yow sa vidéo bi da nga ne ci vidéo bi ne yaa bloqué compte bi.
Waaw, man maa ko bloqué.
Waaw, nga tudd somme ne yow yaa bloqué compte bi.
200 000.
Voilà, comme foofu laay waxee. Kon compte bi, ça veut dire am na xaalis. Léegi nga compte boobu yow, est-ce que mën nga, yow war nga ko mën a récupérer? Da nga ko récupérer wala récupérer woo ko?
Parce que yow, comme yow am nga carte d'identité bi, yow même bu la code bi réeree, yow mi am carte d'identité bi, yow boo demee, yow moom dañ lay jox sa yëf.
Badara, moom laax dama ne man bi ma bloqué sama compte, fekk 200 000 yi ñu ngi fi. Ouleye Sy, xam nga ci numéro Ouleye Sy bi lañ doon cotons la jël xaalis bi transféré ko Ouleye Sy. Si la Ouleye Sy oo waa Wave ne damaa juum, maa envoyé Oulimata xaalis yi, ñuy def ay annulation. Ma oo waa Wave ne leen pourquoi xaalis bi di fi jóge te ma bloqué compte bi? Ñu ne ma Oulimata, ku jël envoyé la xaalis jëlaat ko, ñun munuñ ci dara. Si lañ xam ne ay problème mu ngi am, si lañ bloqué compte bi. Ouleye Sy bi mu retiré 200 000 yooyu, dañoo bloqué compte bi ne Ouleye Sy du laal xaalis, du ma laalagum xaalis ba mbir bi leer. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee?
Ah, mais Ouleye moom récupéré na xaalis bi moom.
Du ko, non, récupéré ko, ndax man maa ne waa Wave xaalis bi Ouleye Sy bu mu ko jël, ndax dañ fi doon liggéey, ma won leen ay preuve, dem ci yoon, man maa dem ci yoon.
Waaw, d'accord, moo tax ma ne xaalis boobu moom mi ngi ci yéen. Xëy na yow yaa ko laalagut parce que dafa am looy sóoraale ak yooyu. Ma ne mais xaalis moom Tons mënatu ci dara, xaalis moom mi ngi ci yow. Foofu laay waxee quoi.
Dégguma.
Ma ne xaalis bi moom mi ngi en sécurité, mi ngi ci yow. Nga sécuriser ko.
Non, xaalis bi ci compte Tons bu muy def 017 lañ bloqué.
Waaw, mais compte bi yow yaay ndey ji, c'est-à-dire compte bi xam nga yéen a ko moom. Yow yaa bloqué compte bi, yow yaa fa am accès, bu la neexee jël ko, bu la neexee bàyyi ko fa, wala du noonu?
Non, daa mel ni Badara comprendre fu may waxee. Dama ne man sama compte la doon cagnoté. Su cagnoté sama compte ba pare, day jël xaalis bi nekk ci sama compte, mu vidé ko ci 017 bi.
017 bi kan moo ko moom?
Ouleye Sy moo ko ubbiloon Sénégal.
Ouleye Sy mooy rakk ji.
Waaw, yaa ngi comprendre fi may waxee? Mais man compte bi ma ko ubbil bloqué naa ko, mais amul xaalis. Dañoo bloqué compte am 017 bi, dañ koo bloqué pour mu bañ a jël xaalis bi ban man ba ma am ay preuve.
Waaw, loolu laa lay, mais yow pourquoi yow, loolu laa lay expliquer. Dama ne yow li nga wax dafa leer. Yow yaa wax li nga wax, man ci laa jaar de, mais dama ko faram fàcc. Dama ne yow nee nga kon xaalis bi mi ngi ci yéen, mi ngi en sécurité. Parce que xaalis bi moom, waaw, yow yaa ko bloqué.
Waaw, xaalis bi mu ngi ci Wave, xaalis bi mu ngi ci loxo Wave.
Mi ngi ci Wave, mais c'est-à-dire yow yaay ndey ji, yow yaa ko fa mën a jëlee, yaa ko fa mën a bàyyi. Xaalis moom Tons amatu ci accès, yow yaa ko fa mën a jëlee, yaa ko fa mën a bàyyi. Loolu tu as bien fait, loolu noonu tu as bien fait.
Voilà, ndax Wave daf maa oo man biñ ma defalee cagnotte ba ma fay sama lépp, Wave oo ma ne ma Oulimata, Tons nee na ñu débloqué compte am. Man duma fenal benn Wave, déglu leen bu baax li may wax, dama dem.
Waaw, léegi yow xaalis boobu moom boo ko lekkee yaa ko moom, soo ko lekkut yaa ko moom. Man dama lay wax rek parce que Tons, yow xam nga ne yow moom bu baax, yow ne Tons moom du ñëw Sénégal, yow xam nga loolu. Man xam naa loolu, ñi may seetaan xam na loolu. Kon xam nga ne danger amu ci xaalis bi nga xawma, mais lu mën a xew ci xaalis moom, kooku sa vie privée la, loolu yaa ko moom, sa xaalis la, yow xam nga loolu sax. Yow xawma ndax lekk nga wala lekkoo, man je m'en fous, mais loolu indiwu ma fi. Mais li ma fi indi.
Dama ne xaalis bi man dama ne dama cee pare, ndax man fay naa ay bor. Wave lu tax ñu bloqué compte bi? Nee na lu tax Tons amul ak man kese problème de.
D'accord, léegi kon sarax leen ko waa Wave. Léegi ñu jàll, léegi kon xaalis boobu jël leen ko ngeen sarax ko waa Wave.
Non, duñ ko sarax ko Wave, ndax moom dafa am ak keneen problème. Man bi ma oowee waa Wave, dañ ma ne beneen 500 000 mu ngi fa ak sama 200 000 yuñ bloqué. Wave moo ma wax lii.
700 000 ma nga fa.
500 000 mu ngi fa. Nee na beneen xale bu jigéen moo fa woote, mais man xaw ma xale bu jigéen bi. Man ne leen man de 200 000 la ma téyeloon, te 200 000 ñu ngi fa. Man bi ma demee Wave ne ma pour ma dem ci ay yoon di yéeg di wàcc. Ma ne leen xaalis bi pare naa ci, fay naa, fay naa. Ñu ne heure bu Tons paree régler problème bi. Man Tons vidéo yu ma taf dafa effacé. Lan la def? Jëlaat sama beneen vidéo taf ko ne Oulimata dafa dem ci Wave, ñu yëkkati 100 000 jox ko, ñu tëjaat compte bi. Loolu ek sa wax bu enn maanaa la.
Je ne sais pas.
Ndax man nan laay demee ci Wave ne ko jox ma 100 000, ñu jox ma 100 000 rek tëjaat compte am, te ma fa ma bàyyi fa lu ëpp 200 000. Su ma doon jël kon ex du ma dem ne Wave jox leen ma 200 000.
Boo ko jëlee daal, xaalis boobu boo ko jëlee yaa ko moom, boo ko jëlut yaa ko moom. Man maay man Mara di peuple maay wax ak yow, man ci digg bi laay jaar. Noo defal ndànk rek, noo defal ndànk rek, parce que loolu amul danger. Yéen ñaar da ngeen doon liggéey di encaisser xaalis, yaa ngi may dégg, moom mu ciy faj aajoom, peut-être léeg-léeg mu mosal la ci, yéen a xam.
Non.
Mais liggéey bi dem na. Waaw, non, xaaral ma ñëw rek. Ay xarit ngeen woon, liggéey bi dem na ba kalaate, jikkoy bandi la, soit sama part day ñëw wala paaram day dem. Yàlla def na nag yow tu es intelligente, sa part moom ñëw na, téye nga ko, nee nga ko ñërim, yaa ko moom. Nan jàll ci leneen, loolu yaa ko moom, loolu bu ci wax. Parce que yow bi ngay def loolu, yow tu es intelligent pour nga xam ne lii sa yëf la, yaa ko moom. Yow yaa ko dem bloquer ko sa bopp, loolu sa yëf la, yaa ko moom. Loolu benn Sénégalais du la ci wax ñaari salaamaaleykum.
Xanaa déggoo ma, amul ragal bul xanaa.
Non, Bada, Bada, Bada.
xew. Waaw.
Bada, est-ce que mën nga maa déglu? Gis nga, man aw ma ku dul man, ragaluma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Mais yow, fi may waxee ak fi ngay waxee daa mel ni wax bi dafa jaxasoo. Dama ne Tons mosuñ comme ça mu cagnotte jox ma. Dama la ne Tons lan lañ lu tax ñu seet ay cagnotte Nafi koo xam ne xelam wóorul la doon kañotal. Te cagnotte boobu man maa encaissé, maa téye woon sànce bi, moo tax xaalis bi du jaar.
Xanaa xamoo ne, xanaa xamoo ne, kaay ma wax la benn affaire. Man dama lay wax honnêtement. Bu doon enquête la, police di wër Tons, bu ko nee, bu nee ñirim Tons, naan la ñirim yow. Buñ tëjee bu déglu ma waa, même ma ñëw, même ma ñëw.
Non, duma
Yow non, defal ndànk, dama lay wax rek parce que ñi ñuy seetaan ay nit lañ, ay nit ñooy seetaan. Yow fu ñu nee ñirim Tons, dan naan la ñirim yow. Dan xam nga lu ñu leen di tuddee? Association de malfaiteurs wala une bande de association nangam ak nangam tàppe. Loolu la ñuy tàppe ci PV yi. Moo tax ma ne la yow li nga def, risque bi nga def, yow xamuloo ko. Peut-être li nga doon def xam nga ko wala xamoo ko. Mooy que ne da nga nit da la wax ibbil ma, nga ibbil ko. Tey fekkee nu Tons dafay def tey jii, maanaam li nga xamante ne nii moom mooy maanaam ci comme des billets noirs, xaw ma nu ñu koy waxee, affaire xaalis yooyu, trafic yooyu, tey buñ ko jàppee dana day jàpp yow, parce que yow sa wàllu bopp yow yaa ko dem tijjil yow sa tur wala sa turu yaay jox ko, kon complice nga. Moo tax ma ne la yow xam nga li nga doon def wala xamoo li nga doon def, mais li nga doon def danger la. Te keneen tamit ku ñuy seetaan bu mu def loolu, nit toog fee ne la ibbil ma nangam, lu ngeen mën a séq séq séq, te na ko tijji ci turam, def ko ci carte d'identité am, parce que ay carte d'identité, passeport du ay caaxaan. Loolu sa yëfu bopp la war a doon, mais waroo cee tijjil kenn mu ci am mu ciy def leneen. Moo tax ma ne la foofu moom, wax dëgg Yàlla, moom beneen yoon bu ko sax jéem a defati yu mel noonu.
Badara, moom laa dama la ne man compte bi ma ko ubbiloon nekkuloon pour muy cagnotte di jàppale nit ñi, pour su cagnotee mu jël xaalis.
Mais ki ne la tijjil ma compte, yow da nga xam lan lay doyee compte. Mën na la wax ne moom mën na la wax ne lii laa koy doyee, te yow xamoo lu mu ciy def.
Voilà, moom laa wax, dama la ne compte boobu.
Loolu laa lay waxee, mën na ci def leneen, beneen njombe bu gën a doy waar boobu. Bu waa yow bu moom buñ ko wëree mënuñu koo jàpp, yow da naan la ñirim jàpp yow attendant les événements.
Badara, moom laa wax, dama la ne compte bi lu tax ma ubbil ko ndax man
Kaay ma leer la ko, kaay ma leer la lu gën a yomb. Dama ne tey xanaa xamoon ne tey bu amoon ku yor drogue ñëw taxaw fenn, yow nga dem taxaw fa, est-ce que xam nga ne police bu ñëwee di jàpp, bu jàppee jaaykatu drogue bi comme fa fekk da koy yóbbaale, amul kii dama fi ñëwoon wala dama fi jaar, amul loolu. Police da lay yóbbu ba pare, après def enquête yi nga ba mu leer, mu doog laa bàyyi. Moo tax ma ne booy defati mbir, booy duggati ci mbir, xoolal bu baax fi ngay teg sa tànk. Comprendre nga? Maanaam bu leen di dégg riirum xaalis wala ngeen dégg gars yi nekk Europe ngeen am complexe ñoom wala di ñii yorut. Yow Tons da nga jàppoon ne Tons xëy na moo la tane, ba tax na tey boo lonkoo ak moom say mbir day dox, te fekk ne Tons ci lim lay dugal, waa no xaaral ma, Tons lim lay dugal.
Moom laa la xoolal, may ma.
Du mbir mu baax. Waaw, même ma ñëw, même ma ñëw rek, même ma.
Xuloo ma, mais may ma. Non, yow li ngay wax ak man li may wax du benn. Déglul bu baax li ma lay wax. Man dama waxoon ne du ma yéegati live, ndax lu tax ma ne la du ma léegi, xam nga danga ma oo téléphone en direct, ma ne la sama yaay nee na naa bàyyi live yi, nga ne ma dugal pour nga leeral. Ba dara man dama waxoon damay bàyyi live, nekkul pour ragal, nekkul pour dara. Dama la ne lu tax ma ubbil ko compte pour mu doon jël xaalis boobu, mu doon xaalis ci sànce bi. Moom loolu la ma waxoon, su defoon cagnotte ci 017 bi daf may Wave, ndax man bëggumoon jël sama numéro personnel Wave di ko jox mu koy dugal ci xaalis bi, ndax mu indi jaxase. Loolu moo tax man ma ubbi fii Wave comme mu siy dugal ay xaalis pour sànce bi. Yaa ngi comprendre baax fi may waxee? Man buñ defee loolu sànce bi jeex, man ak Tons na gaa yi wax yéegatuma ci laay fam. Yow xamoo lu may wax ba dara man la. Man lim fi may waxee comprendre ko, ñaari jaxase lay doon ndax comprendre fi may waxee. Dama la ne Wave boobu lu tax ma ubbi ko, sànce Nafi bi moo taxoon ma ubbi ko pour ñuy jël xaalis bi di ko Wave. Bëgguma jël sama numéro personnel ñu ciy dugal xaalis bi. Comprendre nga fi may waxee?
Pourtant man je suis parfaitement d'accord ak yow de. Dama lay wax rek, dama ne yow li nga wax yëpp ñun comprendre ko, mais dan na la loolu nga doon def xëy na xam nga ko wala xamuloo ko, mais du lu ñuy def.
Waaw, moom laa man
nit compte, waaw, nekkul lu ñuy def.
Waaw, loolu du yoon man.
Te yow, voilà, tu vois, foofu laay waxee.
Waaw, déedéet, juum naa, mais yow li nga ciy ajouté ak man li may wax du benn. Man juum naa pour ubbil ko Wave man, ndax man masumaa xam loolu.
Su ma xamoon day am problème, man dinaa jël di ubbil ay Wave. Wave boobu, lu tax ma ubbi woon ko, sanc bi moo taxoon. Man def naa fa erreur, man nangu naa. Te
Parce que xam nga tax may wax lii, xam nga tax may wax lii, xam nga tax ma lay may wax loolu, parce que say moroom tey ñu ngi seetaan waa Europe yi, comme li ma ko waxee sànq, buñ leen gisee dañ leen di ñee te fekk ne ñoom tane wun ñu. Parce que Tons Non, xaaral, xaaral ma ñëw, parce que xam nga tax tane wun ñu.
Non, lu tax ma wax la loolu? Non.
Xam nga tax tane wun ñu, moom liggéeyul, xëyul, gontul. Prendre conseil rek, après ñu jàll. Waaw, naa la déglu ko li ma tax yow nag dafa mel ni man dootuma waxati, man kay xaaral ma tëj seen.
Non, nekkul déedéet, ndax yow soo waxee yow ak Tons da ngeen di liggéey, day mel ni man ak Tons complice lañ, te du complice koo xam ne xelam
Mais yow xanaa yow kon da ngay liggéey ak Tons nga yow tamit, Oulita. Li ma la wax xanaa yow déggoo ko, man dama lay artu. Man ba tey waxuma la kenn sexalu ma leen, lu ma la bëgg wax dama la koy wax. Xanaa dafa fekk yow kon ngay liggéey ak Tons. Ba tey yow da ngaa dégg man ma abusé ci yow ne da ngay liggéey ak Tons? Waxuma la ko. Loo ciy bëgg di leeral, di leeral, yow yaa tuumaal sa bopp. Non, defal ndànk. Yow bu dee tuuma ju baax, yaa tuumaal sa bopp. Non, xaaral ma wax la, bu dee tuuma ju bon, yow yaa tuumaal sa bopp. Non, xaaral ma expliqué. Non, dama lay expliqué. Gis nga, xoolal, uy ma. Non, xaaral, defal ndànk rek. Man dugaluma la, man dama lay setal. Mais pour nga set ci nit ñi, il faut nga teg dëgg gi rek daal dem. Man déglu ma, déglu ma, Oulita, uy ma. Man 1500 personnes ñoo may seetaan. Sénégal yëpp xam nañ ne Mara du Peuple, buñ ko bëggoon a dénk 1 million, danaan la déedéet, bugg ko dénk, parce que Mara du Peuple jubut. Te looloo ma teg ci dëkk bi, looloo ma fal. Man xam naa ne jubuma, te noonu la ma Sénégal yi bëggee. Lu mu yàq samay mbir, yàqul dara samay mbir. Damay wax dëgg gi, teg right bi. Yow dama lay conseiller. Man neew ma ba tey yow yàlla yow loolu du yow, mais dama ne tey bu fekkoon police day ñëw mu den mu affaire bi kalaate, lu mu doon lu ñu war a jàppee, bu nu jàppee Tons, yow dañ lay wëri jàppe la ne la nuu ci yóbbu. Léegi nag yow sa dëgg gi ngay wax, yow la concerné, yow yaay xam dëgg gi nga am, mais police moom du xam dëgg gi, day jàpp ne rek yow complice nga. Foofu laay waxee, moo tax ma ne beneen yoon lii mel nii ak ku ci waaj a dugg ak ku mel ni yow bum ci dugg, parce que ñii nekk Europe tanewun ñu, da nga leen di xool di leen ñee. Tey man mii Tons ket moo ko fa bàyyi parce que xëyul gontul. Foofu laay waxee.
Badara, comme ça suñu waa kër ñu ngi seetaan live bi te werante la ñuy foog xuloo sama yaay.